Mas nañu jàng xasida ak Hamad Suleymaan ba agsi ci bayit wi, te mooy miraatu aswaajiha abdaanahunna naam is nuuru abdaaniha yusri sirajaati. Bi loolu amee, sëñ Mbakke Maane radiyallahu taala anhu daal di yuuxu, mel ne kuy bëgg a wax ak bëgg a gisam jigéen ñooñu. Sëriñ bi wax ko mu jël ak satala gu nekkoon foofa te topp ko. Am na fu ñu yegg, sëriñ bi delloo bunt ba, bàyyi ko fa, mu tàmbalee gis ba mel ne ku tàggoo kom xelam. Ba mu ximmili ko la gis sëriñ bi di ko sotti satala gi mu yore woon moom. Siiw na loolu mooy gàttal bi. Rafaani ila jinaani bika wala ilaha illallah. Sëriñ bi mel na ne dana wax, maanaam daana wan ñenn ci murid yi yenn yu fàdd yi, mel ne lii wala malaaka wala ku faatu woon. Loolu sëriñ bi daana ko def. Wax nañu ne sëriñ bi xaadalahu lahu maxtaara lahu, bi muy door a ñëw ci yéen Jolof, daanañ ko dégg muy jàng xasida ca kaw moom Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ bi xaadalahu lahu maxtaara lahu mas nay waxtaan ci Seydina Moussa alayhi salaam ba mu yàgg, sëñ mu jaw paxa radiyallahu taala anhu ne ko: Moussa baax na, Moussa baax na lool de, waaye dañoo bëgg nga nettali nu sunu liggéey bi ak sa jaar-jaar yi, ndax moonu amal njariñ nun. Sëñ bi ne ko: waaw, ku baax la de moom Moussa, ci ulul asmi la bokk, waaye la mu def de jàppoon naa ne mënoon naa gën a sakkan, ndax yet wa mu dóoroon ca géej ga ba mu xar, bu ko dóoroon ca xolub Firawna, Firawna mu tuub. Sëriñ bi xaadilahu lax maxtaluhu bi muy bëgg a jógee Jolof di ñëw Njaareem, am na naar bu ko wax ne dama màggat te yaa ngi dem, mën naa am dooma fi fekkaat, ma bëgg nga jox ma ak ñaan, bu ma faatoo ñu boole ma ak moom, ñu boole ma ak man, ñaan gi ak man. Sëriñ bi ne ko jëru ko, man Yàlla subhaanahu wa taala may na ma sama taalibe yépp bu ñu faatoondoo woon ci seen saa, kenn ku nekk mën naa la fekk ci sa bàmmeel nangu la. Sëriñ bi daan ne ku dégg nettali bii, li ma ciy teg nanga ko ci teg. Képp ku dugg ci sa biir bàmmeel te fekkoo ma fa, la tee nga fekk ma fa, yaa ko def mbaa yaa ko wax, yaa ko def mbaa yaa ko wax. Sëriñ bi nee na nettali bii ku ko dégg nanga ko jottali. Yaa ayyuha llazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wala tubtilu amalakum wallahu ahlam. Bi sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaar lahu sañcee dëkkam bii di Daaru Rahmaan gii nga xam ne moo nekk ci biir Touba, fa la daan dalal gan gu doon borom xam-xam, yabal fa sëñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu wala ku ko nuru. Am na bis ñuy jàng xasida, sëriñ bi xaadalahu ramataloo ne dama ne ana Ibra Faal buuba. Ba mu ñëwee mu ne ko xam nga lu tax boo newul ci njàng mi nu xam ko? Sama borom nee na ma sama xasida yi rek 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 ñoo tax mu bind la. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni duuna makatibil ibadatu maa taxarrubi kullal masaaya jamaa wallahu ahlam. Sëñ Mahib radiyallahu taala anhu nee na bu ñu daan jàng ba wax lu dul noonu ci waxiin wi, sëriñ bi xaadalahu la mataloo day woo sëriñ Mouhamadul Amin Diop radiyallahu taala anhu. Bu ñëwee ba ñu wax way wa mu jàng ko na mu ware, sëriñ bi ne dégg ngeen ko noonu la. Nee na booba mën a gëñu dañoo mën a gut maxaarijul xuruuf wallahu ahlam. Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu mas naa jënd ab oto ci 10,002 yónnee ko sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaar lahu. Sëriñ bi wax ne nañ ko yit Muhammadul Moustapha radiyallahu taala anhu. Ba mu agsee ca moom, moom Cheikh Moustapha laaj ndaw la lu muy jar, mu wax ko ko, mu jël loola jox ko ndaw la ne ko dellool oto bi te wax ko ne ko 10,002 maa ko tuube, ndax dara warta jóge ci loxoom nu di ko delloo. Ba mu ñëwee ba wax ko loolu, sëriñ bi xaadalahu la mataloo mu ne ko Muhammadul Moustapha jaaxalu laa, wax ko ba muy ñett yoon, mu ne ko jaaxaluma ngir yow. Sëriñ bi ne ndaxam nu mu defoon nu dul nii rek day su ngeen ma noppee gis lu fi baax Ibra Fall dana ko yóbbu. Ndaxam Cheikh Moustapha bu nu defutoon lu dul nii suñ noppee gis Cheikh Ahmadou Bamba nee na lu fi baax Ibra Fall dana ko yóbbu. Sëriñ bi xaadalahu la mataloo nee na lii ngeen may jox ma di ko téye, bu leen jàpp ne damaa ñeme bor waaye damaa amuk pay. Bu leen jàpp ne damaa ñeme bor waaye damaa amuk pay. Am na bis sëriñ bi xaadalahu la mataloo yeex a julli si ba am ko nar a jiite.
Sëriñ bi ñëw ne du caagi ne da ngaa matul imaam, waaye man maa mënta doon maamuun. Loolu la wax ki nga xam ne moo naroon a jiite. Kon loolu ci ay jagleem la ginnaaw géej gi xëy na wala bi mu nekkee njëreem, wala ahlam. Am na ñu doon wax mel na ñuy jëw ñi nga xamee ne dañoo dikkul ci Sëñ Tuubaa xaadalahu la maxtaloo. Sëriñ bi na leen kaay leen, ndaxam ñoo ñii ngeen di wax seenu yaafuus ba wu leen fa, yéen ñii ñëwit seenu ngóora andiwu leen. Mbir mi moo di ki ñëw ak kii ñëw te yëgseegul ak ki ñu woowut. Ku ñëw ñëw na, ku yëgseegul loo ci wax jëw nga ko, këñ woowut woowee su ko. Yàlla na na sori jëw lool ci barke borom Tuubaa xaadalahu la mataloo. Mel na ne Yàlla subhaanahu wa taala réyal na ko lool akub yonenteem alayhi salaatu wassalaam. Sëriñ bi itam waxtu nekk ñuy gis ci ay mbindam buy tere moom lay jiital ak fen, wallahu ahlam. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na dama dikk ci cëggub waliyu, mooy lu ñu wërale, radiyallahu taala anhum. Nee na bi muy ñëwee di ko wër, nee na ba gis waliyu wu fi dugg rek am na ci buntu boo jaare. Nee na ma gis nag Cheikh Abdul Qadir Jeylaani yu radiyallahu taala anhu moom ci buntu toroxlo la jaare. Nee na man may tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wër cëgg boobu yi ba mujj mu génnee loxoom ne ma cas dugal ma ci biir. Nee na ñu ne kii kan la? Nee na mu ne leen Yàlla day dana bind lu ngeen xamul, wa yaxlaqu maa laa taalamuun. Loolu nag moo jaaxal gaa yi. Cheikh Ahmadou Bamba mooy ki nga xam ne ni ko Yàlla def moo jaaxal jaam ñi, ndax kenn musta gis ku mel ne moom, kenn musta gis ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba, kenn du jàng ci ay téere ba gis ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba. Mboolem ku mën a doon ak wilaaya goo mën a am, Cheikh Ahmadou Bamba féete na la kaw. Loolu moo jaaxal ñu bëree bëri, loolu la leeral foofu. Te mooy dana am koo xam ne fa muy jaare du doon buntu ba ñëpp di jaare. Nee na sama borom ubbil na ma buntu boo xam ne ba ñu ma ko ubbalee ba ma jàll, da ko ubaat te dootu ko ubbil kenn, te mosu ko ubbil kenn. Illa ya xaadalaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Mel na ne lii may bëgg a bind wala li ñuy bëgg a indi ci loolu la aju, bu dul wenn waxtaan itam mi ngi nii. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaloo nee na sama borom dana ma sëq ne ma cëpp ci digg wali yi radiyallahu taala anhum. Nee na ña fa nekkoon ci wali yu arab daan ne mën haasa, ña fa nekkoon ci wali yu wolof daan ne kii kan la, ña fa nekkoon ci wali yu pël daan ne ko dim wóone. Sama borom teg ma ci barab boo xam ne dara dara du ma ump ci ñoom, te ñoom xamuñuñ ma dara. Mel na ne yii ma wax yépp nag bind na ko. Xoolal bayit yii te seetlu ko bu baax a baax. Tawaytu tariqal xawmi waxtam ti daaxihi, bëri na lu mu ñëw ci waxtaan yi. La mu wax ne xaada ni loxo bi anwaa'il badi, la mu wax ne wali xaada sirran xaaba an xayri muhi, la mu wax ne yajiidu ni inda malikin muqtadir kullu waliyun lil jinaani yabtadir, la mu wax ne illa ya xaada laahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin ila axiri. Yu bëree bëri la yoo xam ne wax na ko moom Cheikh Ahmadou Bamba ci jagle digganteem ak boromam ak lu ko boromam may. Sëriñ bi xaada lahu laahu mataloo bi mu jógee ci géej gi ba ñëw Mbàkke Kajoor, daa wax sëñ Mbàkke Kajoor radiyallahu taala anhu ne ko damaa jóge ci liggéey bi moo tax ma di la siyaas, ndax fu ma masaana bëgg a taxawee nga ñaax ma. Daan ne ko 2000 xalima yii Mad Lamin Gay radiyallahu taala anhu moo ma ko yónnee woon keroog ba ñuy fanaan si, yoruma genn xalima, li ma doon liggéey lépp ci laa leen liggéey. Du ma leen dénk koy mer, du ma leen dénk koy fàtt, wala muy fayantoo, wala muy nelaw, wala muy xuloo, wala muy tooñ, te yooyu yëpp nekkut ci yow. Ndax xalima yii genn gu ci nekk lam def ak ka mu ko defal danañu teew ñu nekk fi. Daal di koy jox xalima yooyu ak lu mat 10 defukaay daa ak ñaar akub kaamil ba mu mujj a bind ak xasida yu bëree bëri lu mat 6 gaal. Ne ko saab sëri caa ngi nii bu ne mel mësta am ci ab tukki. Daan ne ko dégg nga. Sëriñ bi xaadalahu laxmataloo bi mu sancee dëkkam bu tedd bii di Tuubaa, jël si na sëñ Mbàkke Kajoor radiyallahu taala anhu, mu ñëw fa, mu ne ko ñeenti néeg yii laa fi am, benn bi ci ngay dal, bi ci des boo bëggee noppalu dem fa, bi ci des li nga may liggéeyal ci am njàng ak i ñaan moom nga fay defee, bi ci des fi la la taalib yi ak mbokk yi di fekk. Man fob naa sama yére fanaani kër ma Ndumbe radiyallahu taala anhu, mooy fii nga xam ne fi la daaray kamil nekk tey. Saa su waxtu julli jotee Sëriñ bi xaadalahu mataloo ñëw noddu jiite ba muy 6 weer. Sëñ Mbàkke Kajoor radiyallahu taala anhu mas naa wax sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo, ànd ak nit ku baax lu muy maye, ku ànd ak yow dana am lu ko ëpp. Sëriñ bi ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne ko dangaa gën képp ku ñuy àndal. Sëriñ bi xaadalahu la mataloo ne ko loolu day képp ku ko mënoon a wax dana rëy fi man, waaye wax gi nga ko wax la ëppee fi man, ndax xam naa ne doo waxe bakkan, waaye li muy rëy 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 ab soññee laa ko jàppe. Sëñ Mbàkke Kajoor radiyallahu taala anhu bi mu leeralee sëñ Tuubaa xaadimu mataloo ak jibbalum ci Tuubaa, sëriñ bi dane ko Baay Ibrahima, loolu day boo ko defutoon am na loo xam ne du ma fa mën a àgg ak yow, ndax daa am loo xam ne moomu ma ko, dañu ma koy joxeloo. Ki ñu ma koy joxloo mooy ki wax lii nga wax ci lamiñam ba nu dégg ko, mu koy jëfe ci ay cëram ba ñëpp xam ko. Waaye sama borom nee na ma yaay sama kilifa, dee ma digal, dee ma tere, wa zawirhum fil amri. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko suñ borom waxoon, te moo gën képp ku ñu bind. Mu ne keroog ba ñu ko waxee ak jantub tey jii, ku la gën ku muy diisool moo la gën, ku la gën ku muy diisool moo la gën. Yàlla nag nee na nga wax li nga bëgg ci jataay bii, ma defal la ko addina ak alaaxira. Mu daal di wax la mu bëgg. Kon mi ngoog, foofu la ñuy taxee ba suba ak jàmm insha allahu taala. Di delloo sant ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.